Ndaw si daf ma gëmloo man ne ma amul jëkkër, jëkkëram da ko abandonné. Man maa ko yore woon, man mii toog maa ko yore woon. Léegi ndaw si li ma mas a nettali ci àdduna yépp, est-ce que lan laa ci war a mën a gëm? Lan laa ci war a mën a gëm? Ñi ma nekkaloon kenn deewu ci. Rara dugg na wax, Salito bu fi nekkoon day dugg wax, te même wax bi lay doon. C'est pas parce que li mu dem ci Californie moo ma naqari wala déedéet. Li mu ñëw ne amul jëkkër, man ma koy dimbali di ko jàppale guddeeg bëccëg, problème bu mu am ma fajal ko ko. Bàyyi naa yërëm nit, bàyyi naa yërëm nit de, surtout ñu nekk Maroc nag. Ndekete nii nga mel Mina Baby. Non, man dama soke, man bett nga ma. Barki salatul fatiha, bett nga ma. Yow boo wéetee di nga xam ne bett nga ma. Soxna si, dama nekk ci cas bu may traité nii, maa ngi tuub di jégalu. Maa ngi tuub.
Waa, baax na, jërëjëf.
Merci beaucoup. Non, demal rek, dama nekk ci cas di ko traité. Xool leen gars yi, jigéen bu nekkee ci jafe-jafe, mu dem ci Adamo pour mu xeexal ko ci jëkkëram, d'accord naa. Mu dem ci Californie pour mu jàppale ko ci jëkkëram, d'accord naa. Mais pourquoi mu ñëw fen ma ne ma amul jëkkër, ba ma jox ko Salito ba mu commencé di cokkaasanteeg Salito ba, di seq ak moom ay yëf, te mu ngi nekk ci bu mu sëy? Gars yi, nañ waxante dëgg te Yàlla tax. Lan moo tax jëkkëram dóor ko ba gaañ ko nii? Yërëm nañ ko gaa, yërëm nañ ko, yërëm naa ko, mais lan la def jëkkër ji ak ci fan la ko fekk ba jëkkër ji def ko nii? Def leen très attention nag. Yéen a ngi naan jigéen ñi waaw dañ leen di dóor, dañ leen di gaañ, dañ leen di toroxal. Dama ni jigéen ñi lan la ñuy def góor ñi? Kii jëkkër ji ko xool bëgg ko nopp ko, te dafa jongoma nag, dafa jongoma. Jëkkër ji ko xool bëgg ko nopp ko doxaan ko, bu ma nee yëkkati kanamu ndaw si yàq ko nii, nañu gëstu ji moom ndaw si moom lan la def. Parce que la mu wax Californie ak li mu ma wax man ak li mu wax Rara ak li mu wax Salito Ba, ba ma may ko Salito Ba, Salito Ba di jëflante ak moom. Kon xanaa ci kaw sëy bi la ko Salito Ba doon doxaanee? Man j'ai pas compris. Xanaa ci kaw sëy bi la Salito Ba doon jëlee booy bi? Barki salaatul fatiha, maa ngi koy giñ ci ki teg asamaan mu tër daanu, mu tallal suuf mu tëla banku. Yow mi naa béy bi, bàyyi naa la ak Yàlla. Te barki Seydunaa Muhammad, nekkoo ci dëgg, dangay manipuler. Man mii de danga ma manipuler, lekk sama xaalis, lekk sama alal. Waaye nag ubbi nga, ubbiloo nga ma samay bët. Léegi samay bët leer na. Du luñ ma waxati ma gëm ko. Tey laa bàyyi àdduna man, tey laa sokewu man quoi. Non, non, ndaw si, non, non, kii yéen yàggu leen ko gis sama live bi mu fiy ñëw. J'ai pas compris. Mu dem fële naan dafa am jëkkër, jëkkër ji di ko dóor, te mu divorcé ak jëkkër ji, jëkkër ji abandonné ko ba dem buy yàgga nekk tofal ci këram. Masuma wax ak moom ba mu ne ma sama jëkkër mu ngi toog, ay ñaari doomam rek lay nekkal. 2 heures du matin wax na ak man, 3 heures du matin wax na ak man, 4 heures du matin wax na ak man. Amul heure bu mu waxul ak man. Ku am jëkkër di nga dem di wax ak yeneen i góor, di leen ñaan xaalis, góor yooyu di la dimbali, te yaa ngi yor sa biir, yaa ngi nekk sa néegu sëy, nekk sa biir jëkkër. Mina Baby, bu sa àddina bi yëpp xamul li tax may kaas, yow mii xam nga li tax may kaas. Xam nga ko de, xam nga ko de. Fi nit ñi bëgg yóbbu wax ji ak man, li ma lay wax yow ak man ñoo ko xam, ak Yàlla ak Salito Ba ak Rara bu Sonko ak man mii. Kumbista, na nga def? Yaa ngi si jàmm? Non, man bàyyi naa àdduna. Gis nit di ko dimbali laa bàyyi, gis nit di ko yërëm laa bàyyi man. Je suis choqué. Ndaw si jubul de. Du jigéen bu maa ngi jéggalu.
Soku, Soku.
Xam naa li may wax, li may wax Rara xam na ko, Salito Ba xam na ko.
Nit la, da ngay def nànk, da ngay dal.
Non, dama choqué waay.
Bon, balaa Kaliphone du expliquer, da nga waroon xaar déglu Kali ba pare nga déglu audio yi.
Non, non, mënuma ko déglu parce que man dama choqué. Audio yi dina ko teg ci live am la ko bëgg a tegee. Naka fa tegee? Man soxloo ma kaa, soxloo ma ay nit ñu bëri di ma seetaan. Man dëgg laa soxla, naturel, dëggantaan. Man moom laa soxla.
Dëgg la, mais Soko, man li ñun comprendre la, ñun ñi nga xam ne yàgg nañoo topp sa live. Yow ins bi da nga tiit, da nga choqué.
Dama tiit.
Ñun ñëpp xam ne da nga tiit.
Tiitaange moo ma jàpp.
Da nga waroon déglu Kaliphone bi ñëw sànq.
Tiitaange ma dal.
Da nga waroon déglu ba pare, da nga waroon bàyyi Kaliphone mu déglu, yow nga déglu Kaliphone ba mu teg audio yi nga déglu.
Non, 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 déglu li ma la wax.
Nga mën a waxtaan ak moom. Man ndaw si nag xamuma ko, mais lii kii dafa mel daf la manipuler. Ndaw si moom.
Li mu bëgg moom moo mënul nekk. Parce que bëggul, dafa bëgg ñëw.
Ah, doy na waar.
Di ko déglu, di ko déglu, di ko déglu.
Doy na waar.
Di wax rek. Comprendre ci moment bi nga xamante ni moom li mu jàpp ne looluy dëgg te nekkul dëgg, dama koy dagg ne ko lii nga wax nii fii du dëgg.
Mais lii moo tax
Mais bëgguma déglu, bëggul ma wax ko luy dëgg.
Soo ko nga baal ma ñëw, lii moo
Man soxlawu ma ci ay
lii moo tax nag kenn bëggatul def lu baax. Lii moo tax
400 personnes ñooy seetaan, 200 ñooy seetaan. Au fait ndaw si dama dund ak moom. Bu dund ak moom.
Dëgg la. Ins bi ñëpp xam ne da ngaa choqué wu fu mu toll nii. Gis nga cas bi, balaa nga ko réglé foog nga dal, toog nga def nànk, mais lii mënoo ko réglé gum léegi. Foog nga dal Soko. Ñun dañ laa bëgg rek lay suivre. Barki Serigne Touba, defal nànk rek Soko. Soo defee nànk di nga xam lépp nu mu fa demee.
Non, lépp leer na léegi.
Yaa ngi may dégg xa ñëpp.
Ndaw si nee na moo jëkkëram Te man mii masuma ko woo ba gis jëkkër ci.
Waaw, ñëpp xam na ne sa
Comprendre nga? Mais xanaa yow koy waxal 2 heures du matin, jëkkër ji dina jekki saar sax.
Doy na waar de. Doy na waar.
Ah, mu ni ko yow heure bii kaay nga tëdd, heure bii guddi na. Ku nekk ak sa jëkkër. Ngay wax ak moom ba 4 heures du matin, maak moom 4 heures du matin.
Mais xamal naa Waaw, lii day tax nag ku bëgg a def lu baax sax da nga koy bàyyi. Lii moom day tax sax ku bëgg a def lu baax
Bëggoon dootuma def lu baax, bàyyi naa ko. Bàyyi naa def lu baax.
Day gis nga nag ya nga yàq sa bopp, yàq laale ñeneen ñi.
Bàyyi naa dimbali nit ku sonn. Kii da daf ma doon nettali ay fen ndakate.
Mais su
Allo. Soxna si, vas-y.
Mais soo ko defar rek, Yàlla rek moo ngay def.
Ah.
Day ko na def lu baax, barki Yàlla. Mais am dara kaa daal doy na.
Waaw, jël naa la. Fan si kii dala demande.
Nga def nànk rek. Waaw, su ma sañoon nga def nànk, jëlal ñeneen ñi.
Ay àdduna moo doy waar. Moo tax gis nga TikTok bii, nit mënu fee def lu kenn xamul. Fii du làqatukaay. TikTok bii du nëbbatukaay. Boo jàppee ni Mina Baby man damay nelaw 2 10 heures ci guddi rek, 8 heures, 9 heures, 10 heures man tëdd rek, nga dem di nettali. Mais bu doon da nga nettali dëgg bi sax, man damay d'accord. Mais nettali woo dëgg bi, da nga wëlbati carte gi ne yow da nga am jëkkër, te man mii déclaré woo ma jëkkër. Moo tax ma dugal la, ma dugal Rara mi ci appel, dugal Salito ci appel, di la may Salito ba, Salito ba di wax ak yow. Non, xoolal Rara, kàddu gaango boo amee loo ci sànni nga sànni waat ko, parce que man moom je suis choqué quoi. Man moom man bàyyi naa, man de bàyyi naa àdduna, man je suis, non, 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 là je ne veux pas. Là moom nit moom ndakate nit dafa lëndëm quoi.
Choco, man xaw ma sax lu may wax, dama choqué.
Non, non.
Sama nelaw yi sax dafa naaw, man heure bi daal.
Ay yow yaa yaay sa nelaw naaw.
Sama nelaw yi dafa naaw.
Salito ba bu yëgee lii.
Parce que xam nga lu tax, xam nga lu tax, gis nga jigéen.
Soppal te bul wóolu.
Jigéen boo bëggee am dara si nit, wax ko dëgg.
Oh.
Man Yàlla dimbali na ma ba nga xam ne lépp lu may def dama ciy dem ak sama xel. Choco dalaa nekk samay nopp fii ba suba. Moom wax na, yërëm naa. Ma xëy woola na la Choco, jàppale ko, jàppale ko, kii sa nit la, daf laa bëgg. Te moom yëg na sa live plusieurs fois di la tagg, di la wax.
Waaw.
Naan man lu nekk la may defal, ba yow nga wàcce ko, nga ne ko non Mina, jour boobu sax ñu ngi def appel.
Maa ko wàccee.
Man li ma lay defal Waaw, li ma lay defal bu ko wax ci TikTok.
Bëgguma defal nit. Bëgguma.
Bu ko wax ci TikTok.
Merci.
Man lépp laay répété parce que man ci dëgg laay dox, lépp laay wax.
Jërëjëf. Jërëjëf, jërëjëf.
Bee boo nañu wax lu leen neex, mais man li ko dal nii, li ko dal nii, billaahi yéenewu ma ko. Dama choqué wu, moo tax mënuma sax nelaw, sama nelaw yi dafa naaw. Parce que ñun kenn waxul fii wala kenn yàq ko pour ñu bañ ko jàppale. Déedéet, buñ ko jàppalee dañuy def suñu devoir. Man su ma ko jàppalee damaa def sama devoir, keneen keneen tamit noonu. Parce que mënuñu xool tey jigéen góor di ko teg lu metti. Ñun mënuñu ko xool, mënuñu ko seetaan tamit. Mais nag ak lu mu mënti demee, Mina Baby, del wax dëgg.
Oh.
Del wax dëgg. Yow yaa fi toog ne amoo jëkkër, wéet nañu man ak yow ngay waxtaan ak man. Mais loolu dama koy garder parce que xam nga lu tax, jigéen la. Xaaral rek Choco, bu ma dagg. Soxna si, tëjal sa micro. Soxna si, tëjal sa micro.
Lii moo gën a gaaw wàccee ko.
Waaw kay, merci beaucoup.
Ayca.
Parce que xam nga ñiy yëg fi sax fekke woo leen, mais ñun dañ doon def appel vidéo, ñuy waxtaan.
Man dama ko doon woo téléphone su ma nekkee sama liggéeyukaay. Des fois ma wàcc woo ko téléphone di ko defal parce que dama kaa yërëmoon. Naan ko Mina Baby, mu naa man comme sa jëkkër abandonné la, daf la abandonné, toogal nga gérer. Des fois sax dama ko naan ko del firi sa bopp bi, di léttu, day def lii, day defar, yow da nga rafet. Ba ci yow togg bi nga xam ne moom la sa jigéen boobu organisé woon, moom nga jël.
Moom laa choisir te booba yaa ngi fi.
Te boobu maa ngi fi, ma ne la Soko, man de Aw ma jot.
Xam nga tax ma choisir ko? Xam nga tax ma choisir ko?
Moo tax damay togg, aw ma jot. Jëlal jëlal Mina Baby.
Pour dimbali ko sax a taxoon ma choisir ko.
Waaw, ma ne la jëlal Mina Baby.
Barki Seydina Muhammad.
Yaa ngi may dégg?
Oh.
Mais ni nga choqué weew nii, man noonu laa choqué, dama choqué parce que dañ ne am na jëkkër te man dafa ne amul jëkkër.
Billahi. Durant tout ce temps.
Ay waxtaan bu xóot Mu ne man awma jëkkër. Moo tax TikTok bi kenn jarul wóolu kenn. Man moom léegi moom sama yoon laa jël, wóoluwuma kenn.
Dóor bi dëgg la de. Jëkkër ji dóor na ko lépp dëgg la.
Ndax da ngay baax.
Waaye Ii.
Da ngay baax. Eh, fekk lañ lay wax yëpp, je sais pas. Man moom dama choqué wu.
Bàyyi naa baax.
Man moom comprendre ma, xaw ma lii lu mu doon, xaw ma lu mu doon. Waaye nag ku am sa alal rek jàppale ko te Yàlla tax.
Ah.
Ku am loo koy jàppale, jàppale ko. Man loolu laay wax, man message bu may passé. Mais man TikTok ba mu daj amatul mbindeef buy wax wala buy ñëw naa ma Rara sama problème bi, Rara sama jëkkër, ma gëm la.
Man de gëmatuma kenn.
Du ma gëmati kenn, jeex na. Ndax lii daf ma servi leçon, leçon la ma jox. Ndax man Mina daf ma bett, daf ma bett.
Daf ñu bett.
Parce que man Charlito daan na ma woo di ma wax ci Mina, ma ne ko ah, Mina de ku baax la, xale bu yaru la, ndax man dafa ne célibataire la, amul jëkkër. Man loolu la ma wax.
Wallahi Azim.
Waaw, man loolu la ma wax. Maa ngi jéggalu nag bu wax bi guddee. Non, dama choqué wu.
Non, wax bi baax na ci.
Dama tiit, dama tiit.
Wax bi baax na ci, am na solo.
Ah, maa ngi jéggalu de.
Ci Non, allahu akbar.
Maa ngi waay.
Ay waay, adduna, adduna daala doy waar. Adduna moo lëndëm wala nit ku ñuul moo lëndëm? Nit ku ñuul moo lëndëm. Xaar leen ma woo Salito mi ko doon jéem a doxaan. Salito mi ko doon doxaan moom laay woo. Salito mi doon doxaan Mina Baby, ngeen xam ndax leer na wala leerul. Salito ba ci boppam mi doon doxaan Mina Baby moom laay woo. Allo Salito, Salito, yow dëkk baa ngi toj ngay nelaw. Salito ba, yow Mina mi ngi fi bëggoon, yëg nga ni Mina dafa am jëkkër?
Déedéet, déedéet, ku la wax ne dama bëggoon Mina.
Ah, waxoo moon xale bi mool na naa ko, dama koy jël ba ma def appel groupe boole la ci.
Déedéet, Soko yee.
Waa garaawul, eh, may naa la loolu, waaye man duma fen. Man Soko, barke alxuraanu karim am na. Bu la neexee weddi ko, garaawul. Mais li am solo mooy Mina Baby nee na moom amul jëkkër. Nee na moom dafa am jëkkër, jëkkëram a ko dóor. Loolu la wax, loolu la wax fële ca live fu Kaliphone Sall. Loo xam ci loolu yow?
Non, Mina amul jëkkër de.
Ah, wax ko ci kaw waay, xanaa da ngay doog a yeewu. Dégguma la.
Maa ngi soog a yow Mina, ma ne amul jëkkër de.
Amoo jëkkër, merci beaucoup. Ñaata temps la ñu ànd man ak moom ak yow? Kan moo la ko présenté? Du man?
Waaw, si, yow présenté kay.
Waaw, léegi yow man ñaata yoon laa ko may xaalis yow?
Non, loolu moom xaw ma ko wax dëgg de.
Da nga xam ñaata la?
Non, xaw ma ah.
Da nga xam ñaata la? Ñaata yoon da nga ko xam? Bu amoon jëkkër, est-ce que dinaa ñëw di ci yëkkati sama xaalis man di ko dooleel, di ko jàppale?
Mais lan moo xew?
Mina Baby daal moo dem ca live Californie ne jëkkëram da ko doon dóor. Dëgg la de, jëkkër ji da ko doon dóor, waaye moom daf ñu wax ni ñun amul jëkkër, ñuy waxtaan ak moom heure bu nekk. Eh, man sama traayu bàmmeel, man dama la ko yéene woon. Xëy na li nga jàpp li mu nekk ci live moo tax doo mën a accepter loolu. Man je te comprends.
Déedéet, amul live, amul dara. Xaw ma sax ne yaa ngi ci live. Man Mina, man Soko man.
Mais man ak sama traay bàmmeel, yow da nga doon jéem, da nga bëggoon jël Mina. Ñaatoon nga ma wax may ma Mina, ma ne la dinaa la ko présenté.
Déedéet, déedéet, Soko, xaaral.
Eh, ak ma suul sama ndey, sama yaay dong laa dese. Salito, waatal lii kenn yow bëggoo woon jël Mina.
Barki rasulillahi, musuma jël Mina yow.
Non, ak sa bakkenu yaay, ak sa bakkenu papa, ak sa bakkenu waa kër yi, seen famille.
Wuyu ma, yow laaj nga ma ko.
Waaye yow jour bi may wax, jour bi ma naan, eh, kon lan moo tax jour yow bi nga fi nekkee, xaama dugal raara, xaama dugal raara, bay ma dugal raara. Jour bi nga fi nekkee yow, jour bi ma la dugalee man ak yow ak raara, mani la si kanamu Mina Baby, Kii ne la, Rara ne la sa diggante ak Mantulaay, est-ce que dafa sérieux? Nga ne ko non, non, sérieux wul ci kanamu Mina Baby, parce que moment boobu da nga bëggoon jël Mina Baby parce que célibataire la. Nañ waxante dëgg.
Soko, déglu ma rek, Soko.
Non, doom lay man na dëgg moo ma yàq quoi, même bu dëkk bi di gaañ. C'est pas parce que dama la bëgg a wili pande waale, waaye am na loo xam ne boo ko bëggee leeral, faw nga jaar ci digg bi wax te Yàlla tax. Wakulil xaq walaw kaana ala murran.
Soko, wuyu ma.
Man kay maa ngi lay dégg. Noboo ko woon, bëggoo ko woon jël.
Yow.
Ah, man de bari naa si.
Yow da nga ma laaj ne ma sa diggante.
Xaaral ma dugal Rara, dugal naa ko. Fekkee na ko.
Ma laaj ne ma sa digganteeg Mina leerul, man la Yàlla xam na ne séquñu dara, te Mina li ñu diggante mag mu sax bëriwul loolu noonu.
Eh yow, Rara, Salito Ba ñaata yoon la ma ñaan Mina Baby pour ma présenter ko ko?
Non, soo xaar, soo ba.
Ak sama tray bàmmeel, bu fekkee li may wax amul, xoolal, balaa ngoon jot Yàlla naa accidenté. Bu fekkee yow li ngay wax am moo am amul, bu fekkee li nga weddi lu dëgg, li nga weddi bu fekkee am na, bu fekkee amul, li ma lay sosal bu fekkee amul, yow Yàlla na nga accidenté balaa ngoon. Si volant ngay dawalee. Rara mu ngi ñuy déglu. Rara, waxal.
Waaye léegi yaa may dégg?
Maa ngi lay dégg kay.
Ok, léegi.
Yàlla nañu Yàlla àtte bu fekkee dama la ci sosal.
Waaw, ok.
Bu dee maay fen, bu dee li may wax du dëgg, man Yàlla na ma ko Yàlla wan balaa ngoon. Bu fekkee yow yaa nanguwul assumer wax lii dëgg, Yàlla nañu Yàlla àtte nga accidenté ci balaa ngoon. Sama làmmiñ nag baaxul, ma su ma la wax lu mel nii. Mais man bëgguma nit bu weddi samay wax.
Waaw, léegi man li ma lay wax moom mooy ñun Mina suñu.
Rara.
Nañ ko woo waxtaan ak moom ci suuf. Ba
Non, Rara mu ngi ci appel bi, mais dama ko déggul.
Ba pare may.
Ah, d'accord.
Ok, man li ma lay wax moom mooy xaw ma ci live xaw, mais man li ma lay wax mooy Mina suñu nit la, nañ ko woo ci suuf waxtaan ak moom ba.
Mais yow Mina dem ci live bu Californie nettali fa léppam.
Waaw, mais loolu peut-être moo li tax mu def ko, peut-être moo xam li ñun li tax ñun mu def ko, ñun pour ñu xam ko, ñun foog ñun ñu woo ko waxtaan ak moom ba pare. Man je pense que ni loolu noonu moo gën. Waaw, bu fekkee ne nga taal sa live, bu live ci moom, bul wax ci moom, nañ ko woo waxtaan ak moom parce que suñu nit la, ci ñun la bokk. Donc voilà, donc nañ ko woo waxtaan ak moom, je pense que ni loolu noonu moo gën.
Non, wax ji kay loolu du problème. Buñ ko waree woo dinañ ko woo, waaye ñu wax liy dëgg ke ni moom nekkul woon di sëy, célibataire la woon, parce que moo ma wax ni ma jëkkëram da ko abandonné.
Waaw, donc bàyyil noonu, nañ ko woo.
Ba ma présenté la ko doomu ndey.
Waaw, léegi wuyu ma rek Soko, bu fekkee ne da ngaa taal live di wax ci moom, bul wax ci moom, nañ ko woo waxtaan ak moom parce que.
Non. Tey laa waaru man ci Salito Ba mi. Jommi naa.
May ma s'il te plaît.
Jommi de amul heure.
Charlito, maa ngi lay woo sax depuis sànq, mais.
Wallahi.
Je sais pas, jëloo ma.
Man duma fenkat.
Maa ngi nelaw, maa ngi.
Waaw, maa ngi la doon woo sànq. Gis nga Charlito, gis nga nit ki buñ koy jàppale, d'accord, nañ ko jàppale. Xaaral Choco, wàcce ma si. Bu ma jël, wàcce ma.
Ok.
Wàcce ma, day def écho ko.
Ok, c'est bon.
Merci beaucoup. Yaa ngi dégg Charlito, gis nga nit ak lu mu mënti demee rek, nañuy teg dëgg ci table.
Wallahi.
Man ci dëgg laay dox. Gis nga parti bi des nii, place Mina Bay bi la. Ñun kaat ñi ñoo daan waxtaan.
Wallahi.
Yaa ngi may dégg soo ko déglu ma rek, soo ko bul.
Non, man kay waxuma, man moom damaa choqué man.
Bàyyi rek ma wax. Man soo may dagg rek mooy loolu. Li may bëgg a kii wax yëpp duma ko mën a wax, parce que man nee naa man dee nee naa bu nit ñi taxawoon naa ma Rara doomu xaj doomu ci dëgg laay dox, ci dox ci dëgg rek laay dox. Moo tax musuma am problème. Nee naa la place bi des nii, Mina Bay bi moo fi manqué. Ñun kaat ñi ñoo daan toog di waxtaan. Soo ko naan la Charlito, man de Mina laa la bëgg a dénk. Après yéen ñaar boo leen desee nag la ngeen doon wax, man xaw ma, mais man li samay nopp dégg, man loolu laay teg ci table.
Est-ce que da nga mas a fekkee ma wax ko loolu mun ma bëgguma?
Amul jëkkër.
Mas na ma wax bëgguma ko si sa kanam yow.
La kaay ma may la Mina.
Waa, est-ce que dafa bañoon? Dafa waxoon nobbu ma ko.
Suñu wéetee dama naan.
Ah, mais nañ waxante dëgg nag.
Nit ku baax la.
Nañ teg lépp ci taabal ji rek tey.
Nit ku julite la.
Loolu du dara.
Man loolu laa ko doon wax.
Nañ nangu dëgg bi quoi, loolu du dara. Waay.
Man kay pare naa pour nekk ak moom.
Loolu du dara.
Après mu ni mu ñëwaat ne ma.
Yaa ni woon pare nga pour nekk ak moom.
Rara, ma ne ko ah, mu ne man de Charlito ñemewu ma ko.
Gis nga, dala ragal moom, dala ragal.
Dëgg rek laay dox.
Loolu la waxoon. Merci Rara.
Man moom ku ma woo ci dëkk di nga dégg ay bal.
Ñu ngi lay déglu.
Mu ne ma Charlito ñemewu ma ko parce que lan?
Dafa ne moo génne woon taatu joor jéey ya. Looloo taxoon mu ragal Sarlito Ba.
Laisse-moi terminer. Rek
Non, Salito, may ko mu àggali, tey dëgg bi day leer.
Xam nga lan, ñun ñeent ba ñu doon ànd dañ doon Salito, da nga may déglu.
Salito, da ngay déglu nag.
Ñun ñeent
Faw nga déglu, Salito.
Man duma Du ma joxe bopp rek.
Pourquoi bëggoo déglu? Non, la moo tax bi ngay wax ñu déglu la, Salito, mais déglu ko.
Ñu daan ànd.
Non, mais déglu ko mu wax ba pare.
Wax ci Mina bi dara.
Non, mais parce que xam nga lan la, Mina dafa taxaw ni moom dafa am jëkkër. Eh, ñun ñu ci taxaw naan dañ koy may rek, ci amuñu ci bàkkaar. Man loolu moo ma métti.
Vraiment.
Loolu mooy.
Man de am naa ci bàkkaar.
Am jëkkër.
Man mi ko doon may Salito, am naa ci bàkkaar.
Am jëkkër, mais man ak sama jëkkër dañu am problème wala sama sëy neexul, su boobaa Choco dina ko jàppale wala dina ko conseiller wala du noonu. Nan lay taxawee si ñun ne amul jëkkër, bokk ci ñun?
Noonu la.
Waaw, léegi Rara.
Eh, man mii toog, dama toog ne man dama tàggoog sama jëkkër, nekkuma sama jëkkër te man kese nekk, je suis libre. Mais nan ngay amee jëkkër yow di waxtaan ak ay góor ba yenn heure yi? Nañ wax dëgg tamit.
Waa léegi.
Nañu wax ci dëgg, nañu bàyyi affaire naafeq yi.
Wallaahi.
Buñ koy jàppale, nañ ko jàppale. Mais Mina Baby, s'il te plaît, dama la ko ñaan en tant que sœur, bu la dara jaral ngay toog di wax deux versions.
Waa léegi.
Man ku may bàyyi ci dëgg nga may bàyyi.
Doo ko bàyyi mu àggali, Salito.
Ci dëgg nga may jàpp.
Rara.
Man xaw ma wax ñaari wax.
Léegi dégg naa léegi.
C'est que Salito.
Léegi.
Waaw.
Li nga wax, Rara. dégg naa léegi li nga wax léegi, Rara.
Non, non.
Man Choco, li ma bëgg rek moom mooy moom daa am problème, ndimbal bi.
Non, xam nañ ni daa am problème, mais li ñuy leeral nii tamit dafa am solo, Salito. Eggaguñ ci ndimbal gi, na ko ñëpp a dimbali. Loolu Rara wax na ko sànq ci début live bi, man tamit maa ngi koy waxaat léegi. Et sénégalais yi, dimbali leen, sénégalais yi, dimbali leen Mina Baby. Dem leen ci compte Kaliphone, ngeen dimbali Mina Baby. Kaliphone moo koy utal social. Waaye li la Rara di wax nii, déglul lii, lii am na solo. Salito Ba anta Rara génn na sax ci appel bi. Góor ak góor, entre frère ak frère. Salito Ba, yow no ba woon Mina Baby dima ko ñaan, ma la koy may ba dugal la ci appel bi pour nga am numéro am, ngeen continuer di waxtaan. Moom Mina Baby moo ma woo téléphone ak ma ñàkk sama ndey, da may déglu ma wax la ko. Moom moo ma woo téléphone, mu ni ma man Salito Ba nit ku baax la, waaye ñemewu ma ko, ñemewu ma Salito Ba parce que moo génne woon vidéo Dior Dieye ba muy lëmbal, moo génne woon taatu mi Miss Dior yi, data Miss Dior bi tamit moo ko génne woon. Lii la ma wax, barke Alxuraanu Karim, te lii la wax Rara bi nga koy doxaan muy bañ.
Waa d'accord, loolu yëpp waa.
Mais yow ku am jëkkër di nga ko doxaan, yow Salito Ba di nga doxaan borom jëkkër?
Léegi waa.
Gel bu am jëkkër loo ci doxaan?
Léegi mais man xaar ma xol, waat naa ko ci sama bakkanu yaay, musuma doxaat Mina, mais léegi bref.
La ilaha illallah. Waaye Mina bi lu tax nekkul en ligne?
Léegi man daal, léegi li ma bëgg moom mooy.
Ah.
Moom mooy.
Ah.
Ñun bu ñu toog ci live, ñun bu ñu toog ci live di wax ci moom, s'il te plaît.
Non, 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 c'est Non.
Ak moom. Loolu moo gën. Man.
Non, man Salito, man moom dama choqué quoi, vraiment, vraiment. Li ngay siis siisu nii di ko bañ ne doxaanoo woon Mina Baby Ba Mina Baby ne yow dalaa ragal, man loolu moo ma jaaxal.
Yaa may dégg? Mais non, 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 Choco.
Li Mina Baby ne dalaa ragal, bu la ragalul woon dina génn ak yow. Lan moo tax mu wax ñu mu woo ma wax ma loolu koñ?
Wuy ma.
Kon lu tax Mina Baby ne ma su ma ragal woon Salito damay génn ak moom parce que mu ngi may doxaan, waaye ñemewu ma Salito Ba?
Choco, wuy ma, Choco, dama ne.
Moom Mina moo ma ko wax, wool Mina yow.
Parce que man yow fekk.
Non, wool Mina nga leeral loolu.
Waaye ma rek, man ci wuy ma rek, man fekkee woo et tout, ma dama lay doxal. No xaaral, bu la neexee nga dugal Mina ci appel bi, man maa ngi nii toog, mais.
Mina kay sa waay moom rus na sax nekk en ligne.
Waat naa ko ci sama bakkan yaay, man musuma doxaan Mina Baby.
Astaghfirullah alazim. Ah.
Man damaa Damaa Man damaa doxaan Mina parce que man du ma ci.
Yàlla baax na. Alxuraanu karim de. Alxuraanu karim de, képp ku koy waatee di ci fen, barki Seydina Muhammad, Yàlla sunu borom dana la ko wan diggu bëccëg.
Choco, xam nga.
Yow jotoo génn ak moom, mais doxaan nga ko, jéem nga ko doxaan pour gérer ko.
Barke Serigne Saliou Mbacke.
Astafurlah.
Mësuta am.
Non, waatal ci sa bakkanu yaay, bu dee mu ngi dund ak sa papa moo ma gënal ndax amoo doom.
Waa léegi.
Wala nga waatal ma ci oto bi ngay dawal di ci def taxi foofu ci États-Unis, bu fekkee masoo doxaan Mina, yàlla na nga accidenté. Waxal loolu, waatal ci loolu.
Yow xam nga, yow da nga may déglu ma wax.
Yow sama waay nga, mais yow lii yaa ci bëgg a attardé wu. Lii du dara.
Déedéet, déedéet.
Mina moo la nax ne la amul jëkkër, lii du dara.
Mina.
Du dara. Mina moo la nax ne la amul jëkkër, moo tax nga am ci moom nobel.
Di wax, da nga ma waat loo ko léegi, bàyyil ma wax.
Acca, waxal.
Da nga ma waat loo ko léegi, bàyyil ma wax.
Non, non, Salito, man de gëw ma ne woon nii nga mel nag. Wax dëgg Yàlla, jikko bii moom xaw ma ko woon.
Léegi wuyu ma, léegi ma wax la. Yaa ngi may déglu?
Ba maa ngi lay déglu.
Su fekkee ne mës naa taxaw man doxaan Mina, Yàlla bu ma teg ci bët sama yaay bi ma sukk jur, loolu musta am. Donc bàyyi li ngay wax, Choco, arrêté li ngay wax, musta am te dugalal Mina ci appel bi ak.
Amin yaa rabbi, amin. Non, non, yow mi yor, yow yor nga numéro Mina di, yow mën nga koo dugal. Non, dugal ko yow, dugal ko, dugal ko, dugal ko. Salito, Charles, Charles, da nga may déglu. Ma ni bu dee yaa ngi may dégg, dugalal Mina bi. Yow yaa, yow laa bëgg nga dugal ko, dugal ko yow, dugal ko. Sa jigéen la, sa xarit la, dugal ko, dugalal Mina bi. Faire la entrée dans la discussion, faire la entrée, dugal ko. Man de du ma fen, barki salaatul faate du ma fen, barki alquraanu karim du ma wax lu dul dëgg. Man dëgg ci laay ànd ak nit, waaye dëgg ci laay bàyyee nit. Barki Seyduna Muhammad, man ak yow amul luñ waxtaanewul ci àddina, te xam nga ni xaaju xaaju li ma la xamal waxuma ko fii, waaye dama la ñaan njekk rek te Yàlla tax ñu ànd ci dëgg. Salito Ba, dëgg dafa neex Yàlla, nit day assumer dëgg.
Allo.
Non, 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 man bett nga ma de.
Choco, Mina dugal ko ci appel mu moo Mina dugal ko ci appel. Choco, encore une fois, je dis et je redis, man musuma doxaat Mina, Choco.
D'accord, waa, d'accord, d'accord.
Loolu moom doon wax léegi man Moom mooy nag.
Dégg naa la. Dégg naa la.
Ñu nag dangay nekk ci live nag, xaw ma.
Non, yow yaa gën a xam ne maa ngi ci live. Man du may wax ak yow temps normal, du nii laay waxee. Xam nga ko bu baax. Man dama laa nëbb ni maa ngi ci live.
Yow woo Mina ni ko.
Non, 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 mais yow woo ko.
Xool ba problème la am, ñu waxtaan ak moom ci suuf moo gën. Man lu laa lay ñaan man.
May naa la ko léegi, may naa la li may ñaan léegi. Woo ko mu dugg, woo ko mu dugg.
Mi ngi ci appel bi, duggul.
Ah, lan moo tax bëggul dugg? Du dara, daan na dugg, daan na dugg, daan na dugg. Lu tax bëggul dugg? Non, non, yow laa bëgg nga dugal ko.
Dugg na, dugg na, mi ngi ci appel bi, mais.
Léegi na wax, nekkul ci appel bi. Bu ci nekkoon dina wax. Fii nii nekku fi sax en ligne. Man envoyé naa ko message, benn tere la def. Te sànq bi ma raaraa di woo ci premier appel bi, moom mu ngi ma doon woo.
Soxul ma appel groupé boo xasee ba dugal nit ki, appel groupé boo xasee ba dugal nit ki, bu duggul yow mënoo ci dara. Yow dugal nañ ko ci appel groupé, mi ngi ci appel groupé, mais duggul. Loolu léegi man lan lañ ci mën ma.
Jërëjëf, mënoo ci dara, mënoo ci dara.
Ñoo faree pour.
Merci beaucoup, amal jàmm Charles, amal jàmm, amal jàmm Charles. Jërëjëf, jërëjëf mon frère. Tey laa baa àdduna ak ma suul sama ndey ak sama baay laa leen giñal de. Barki salaatul faatiha moo ma waxoon ma may ko Mina Baby, ma dugal ko ci appel bi, dugal ci Rara, dugal ci Mina Baby, présenté ko Mina Baby, muy déggante ak moom di ko doxaan. Mina Baby woo ma téléphone ne ma sa copain de bëgg naa ko nag trop, ndax nit ku baax la, ku ma yërëm la te ku ma jàppale la, waaye Salito Ba dama ko mënta wóolu, te man relation bu amul confiance du ma ci mën a dugg. Ma ne ko lu tax nga wax loolu? Munuma vidéo bi mu génnee woon ci Sali ci Dior Dieye, te Dior Dieye di Milano, muy wax ak moom appel vidéo, mu enregistré Dior Dieye dugal ko ci réseaux sociaux bi. Ma ne ko waa Dior Dieye moo ko doon wax. Mu ni ma noonon, yemul foofu, ak beneen vidéo bi mu dugaloon ci Miss Dior mi mu doon doxaan, filmé taatam yi dugal ko ci réseaux sociaux bi, muy ñaari yoon. Mun ma yooyu moo tax ñemewu ma dugg ci Salito Ba. Barki salaatul fatiha ak sama tray bàmmeel, man Soko dinaa fen, man dinaa fenal kenn. Man Soko, ñi may seetaan di ma topp xam nañ ma, man du ma wax lu dul dëgg. Acca waane ñëwal wane.
Salaamaaleykum Soko.
Maaleykum salaam.
Yaa ngi si jàmm?
Maa ngi sant Yàlla.
En fait man Soko, xam nga lan laay wax? Man li Salito Ba wax rek laay wax.
Waaw.
Jàppale leen ko, après nag di ngeen di lijjanti, ngeen lijjanti ko ci suuf. Am na jëkkër wala amul jëkkër, Loolu ci suuf ngeen koy lijjanti.
Dinañ ko lijjanti, dinañ ko jàppale.
Nga jàppale Kali, ngeen jàppale ko vraiment.
Dinañ ko jàppale.
Niñ ko def dafa ñaaw.
Mais moom it li mu def dafa ñaaw. Nooy amee jëkkër ne yow amoo jëkkër?
Waaw, xam nga, xam naa.
Yow lan moo la leer ni yow jëkkër ji bett ko mu am beneen góor bu mu séqal, jëkkër ji mer ba téegal maamam?
Loolu moom wóoruma, waaye jàppale leen ko rek, xam naa.
Non, comprendre fi may waxee, est-ce que Non, yow déggoo ma de.
Mun na dafa amoon problème. Waaw.
Dama ne la Lan moo la leer ni jëkkër ji fekk ko ak beneen góor, parce que ci mbedd mi la ko dóoree?
Billaay dégg naa la.
Te moom dafa wax ni moom célibataire la. Ndekete sëyam tasul. Jëkkër ji, ñun jotuñu jëkkër ji. Waroon nañ jot jëkkër ji.
Waaw.
Jigéen day jekki saa tëdd di jooy. Waaye la mu def ba jëkkër ji def ko nii, nañu gëstu loolu. Wëjji laayil karim. Jigéen juy sëy day moomul di wax ak ay góor naan leen awma jëkkër. Jigéen juy sëy, góor boo waxal danga ko war a xamal ne ko yow da nga nekk ci buumu sëy.
Waaw, si Warul nekk.
Pourquoi mu koy nëbb? Pourquoi mu nëbb ñu ñun?
Même bu fekkee dafa am problème ak jëkkër ji sax, war naa mën a wax ni man ak sama jëkkër dañoo am problème, waaye bëgg naa ngeen jàppale ma. Même loolu tamit mën naa nekk, waaye pour man daal mun ngeen ko lijjanti. Xam naa ni Kali moom boo leen ko bàyyee ci loxoom moom dina lijjanti lépp ba mu sotti.
Non, na ko lijjanti. Dinañ ko jàppale sax moom Kali. Mu lijjanti ko, dimbali ko. Mais fi ñuy waxee mooy pourquoi mu am jëkkër ba noppi nekk ci TikTok bi di wane ne amul jëkkër? Est-ce que loolu moo naqari jëkkër ji?
Mën na nekk ba tey.
Mais pourquoi yéen bu jigéen jooyee rek ngeen yërëm ko? Toj nañ sama kanam. Lan moo tax jëkkër ji toj kanamam? Fan la ko bett?
Yàlla
Fan la ko jàpp? Ak fan la ko fekk? Ci mbedd mi la ko fekk. Toj kanam gi. Lan moo tax mu toj kanam gi? Dafa am góor ñoo xam ne dañoo fiir. Même bu ngeen amee problème, bu ñu la bàyyeegul, bu ñu la gisee ngay wax ak beneen góor, mën nañ la rey. Rey seen bopp dem kaso.
Loolu moom dëgg la moom.
Bàyyi leen bu jigéen jooyee rek ngeen naan moom day góor ñi dañoo Dama ne la nga noppi tuuti.
C'est que jigéen daa Waaw.
Noppil. Buñ ne nii ne non non, góor baaxul, góor baaxul. Lan la jigéen def góor ba góor nekkoo dóor? Ndax dama ne la jigéen ji nga doxaan, takk ko ci farata ak sunna Muhammad, di ko toppatoo, di ko teral, boo demee di ko raay, di ko fóon, boo demee ba yëkkati sa loxo di ko dóor ci lexam, non, am na lu mu def lu rëy loo xamante ni waxu ko Kaliphone, waxu ko Kaliphone.
Doy na waar.
Jëkkër ji li mu def dara baaxu ci. Waaye nag lan la gel bi def ba jëkkër ji def ko loolu?
Baaxul moom. Yéen kay jëm leen a jokkoo jëkkër ji rek ngeen déglu ko moom it lan lay wax. Nañ déglu jëkkër ji.
Noqul ci biti sa jëbu katt ndeyam bi mel ni kumba coupé douce bi ma commencé ba léegi saagaw ma. Doof bi nga doon yow mënoo bokk ci débat. Non mais kii est-ce que wér na? Ween mi fi duggoon léegi, xaw ma ween ni ko nit ñi tuddee, xanaa cus moo ci des. Doomu xaraam bi fi duggoon léegi, xale bu jigéen bi borom jëbu mel ni taabalu marché. Non, kii dafa katt la fa ndeyam. Ñëwal Binta laay mu ngay jël bi. Non mais xale bu jigéen bi wérul. Nee naa ko noppil ma wax, noppil.
Soko mu rey.
Non mais kii dafa dëgg ndeyam. Ñëwal yow.
Non, xam nga la Mina si boppam peut-être moom moo.
Non.
Moo wax loo xamante
Mina fii la doon ñëw sama live. Barki salaatul fatiha.
Waaw, man xammee naa ko, nee naa la da daan ñëw
Xam nga la moo tax bu muy live bëggul ci Kaliphone, bëggul woon wane kanam gi yëpp, da doon bañ ñu xàmmee ko. Man voix bi laa xàmmee. Rara dafa doon fiire bu dégg
Daana ñëw fii nii.
Loolu metti ma, mu jël ko présenté ko pour mu non non non, pour mu xam ne Mina dama ko bëgg nii rek quoi, di ko dimbali, yërëm ko. Ndekete Mina li ma waxoon lépp ay fen la. Tey laa ko
Merci. Xam nga lan moo louche ci affaire bi? Moom lu tax mu am mu ni dafa am jëkkër ci Kaliphone.
Waaw.
Yow mun la amul jëkkër. Ba pare Mu ni mu nangoo ni Salito da koy doxaan.
Barki Yàlla.
Xanaa ku am jëkkër waroo nangu ñu lay doxaan sax.
Moo ma jaaxal nag.
Si yoon.
Te nee na moom li tax bëggul ay waay, xam nga man sama vocal dama ko def éphémère, looloo tax man éphémère laay def. Sama ñi may seetaan, ñi may am WhatsApp xam nañ li may wax. Éphémère laay def, mais sinon ngeen déglu lépp. Dencalu ma ko dara, du ma ko woo ba enregistré ko man.
Am na lu ci louche De peut-être yow la fen wala mu fen Kaliphone rek. Mais am na loo xamante ni moom du ci dëgg.
Eh, daf ma fen fen Sallito Ba mi ko doon doxaan, fen Rara mi ko doon dimbali, fen Sokono stress mi leen ko présenté ñoom ñaar ñi. Dem fen Kaliphone. Li mu wax Kaliphone, xam nga la moo ciy dëgg? Dóor biñ ko dóor. Dóor biñ ko dóor, loolu mooy dëgg.
yi waaw Peut-être tamit loolu moo ko metti quoi. Mu dem wax mais Waroon na wax mu dëgg.
Dóor bi mooy dëgg. Mais du jëkkëram de, ex jëkkëram moo ko dóor, mais jëkkëram dóoru ko.
Man kay jaaxal na ma ndax soo ko yow mënoo ni da nga am jëkkër ngay nangu góor di la doxaan nga koy nangu. Même Salito bu beñee ni doxaanu ko, peut-être daa ñëw bu fii xamatul nan la.
Eh ka Binta lay seen kër am na kaamil alxuraan.
Waaw.
Tegal ma ko ma waat ko ci kaamil alxuraan bi.
Ay déet, soo ko yow it jar na waat.
Barki alxuraanu karim bi sell bi Yàlla wàccee ci kaw suuf. Salito Maa ko présenté, may ko mu koy doxaan, mais booy bi accepté wul parce que da koo ragal.
Waa gëm naa la.
Nee na Salito ba buy wax ak yow appel vidéo da lay enregistré.
Ba pare bu la enregistré bu ngeen xuloowee da koy génnee.
Waa léegi moom waa déglu déglu
Lii moo tax Mina Baby génnul ak Salito, waxuma la day génn ak moom de, da ko doon doxaan ak da doon génn ak moom bokkul.
Waa déglu ma moom. Waa xam naa Waa xam naa lool, mais dama ni moom laa wax su amoon jëkkër du nangu sax góor di ko doxaan.
Barki salaatul Fatiha maa ko présenté mu ko mu koy doxaan. Mais Mina Baby
Man dama ni su amoon jëkkër du nangu góor di ko doxaan Soko.
Eh wa voilà, mu nooy amee jëkkër yow ngay nangu góor di la doxaan, noo koy nangoo?
Merci, man loolooy sama question, loolu moo si louche nag. Am na lu si louche de, mais en tout cas Yàlla na ko Yàlla dimbali rek. En tout cas parce que dóor moom benn jigéen, benn jigéen mérite ñu koy dóor.
Amin yaa rabbi. Amin. Amin yaa rabbi.
Yàlla na ko Yàlla jàppale.
Yàlla na ko Yàlla taxaw.
Waaw, merci, maa ngi waaj.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf Bella.
Waaw, salaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Waaw, li may wax ci kaayu mooy nit ñi ñu ànd ak seen xel ak seen bopp. Gis nga, wax bu defee nopp yi koy dégg wér. Yow li nga wax tey jii teg ko ci table bi mu leer naññi. Ah, ku nekk rek da nga koy jël ci sa position, yow jël ne bu doon man, ndax mënuma comprendre nga yor benn nit muy soo ko maax yow ñuy déggante chaque jour, di chaque jour ma lay wax sama vie, nga may dimbalee tout ça. Maam kaa tey wàcc la fi dem ci koo xamante ne musuma yëg ci laay yam laay fam naan mo dama koy wax sama kaa.
Mais yow Bella, yow boo seetluwoo tuuti rek daan nga fi dajeeg moom, xanaa da koo xamewul. Mais lii du compte am de.
Daan naa ko moom man pendant trois
Compte bi mu duggee ci Californie faux compte la. Mina Baby mooy compte am.
pendant 3 ans ñi fi yëg di yëpp xam naa leen, mais problème bi
Yow sama live bi nit dina fi yëg te xamoo ko yow.
Xam naa leen ñoom ñëpp. Pendant 3 ans maax yow.
Baax na.
Musuma nekk modérateur, musuma damay ñëw dugg génn rëpp rëpp joo wax li may wax, nga saaga ma, ma wàcc ñu dem. Mais ñi fi yéeg ñëpp xam naa leen.
Ñu ruube. Wallaay.
Mais wax bu dofee, waxu dëgg bu dofee ñu koy dégg wér quoi. Li nga fi wax yëpp dafa leer naññ, li nga fi wax dafa leer naññ. Léegi nag li kii wax, Rara wax rek, soit mi ngi lay fen yow wala muy fen Kaliphone. Na wax rek, génn wax dëgg te Yàlla tax, nekk soo ko ah man de dama la doon fen, lii lii la demee, mais ay fen la woon, wala mu ne Kaliphone dama doon fen, parce que yow li nga wax mu leer naññ, Rara ñëw dëggal ko. Kee moom daw na parce que jabar ji mënoon ne tey fam jëkkër nga nangu na wa dama ko doon doxaan, on peut le comprendre. Mais yow tey li nga fi wax lépp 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 lépp, nopp yu baax yi laay wax yépp dégg nañ la, xanaa ñu dof bañ laa dégg. Loolu laa amoon ci lu may wax.
Jërëjëf Bella. Bella mi yàgg na fi ñëw ñuy ruubante maag moom, xam nga comme yow mii rek bàjjen.
Su ko kay li mu wax daa leer. Waaw, loolu am na.
Waaw, mais maintenant béy bi daal 2 semaines la fi toog ñëwu fi de, 2 semaines xaw ma 3 semaines, mais fii la doon nekk tout le temps, sama modérateur la woon.
Man xàmmee naa ko bu baax a baax.
Yàgg na yéegal nit di leen wàccee. Ma jox ko tous les faveurs mook Salito ba fii ci biir kër gi.
Dëgg la.
Boole leen ñoom ñaar nag ñuy jéem a doxaanante, mais Mena béy bi dafa ne du ko waxu ko dama am jëkkër de, dani ko dama laa ñemewul parce que vidéo Dior Dieye yow la doon waxal di diwu di yëngal xottataa di nga enregistré ko.
Dëgg la. Waaw.
Ak lëfal Miss Dior, lii moo tax mënumaa génn ak yow Salito, waaye waxu ko damaa am jëkkër moo tax mënumaa génn ak yow de.
Ah, moom loolu la ko wax.
Barki salaatul fatiha.
Moom loolu la Salito.
Te ndaw si si boppam moo ko wax Salito ba pare ñëw wax ma ko man.
Ah.
Xoolal ak sama tëraayu bàmmeel. Bu dee li may wax amul, Yàlla naa dee tey ñii balaa moo guddi, Yàlla nañ ma tàggee.
Wallaay dëgg la. Dëgg la, dëgg la.
Yow xamee nga ma fen, man dof laa nag, damay ruubeeg yooyu, mais wax dëgg Yàlla man du ma wax lu dul dëgg quoi.
Yow doo fen. Waaw, yow doo fen. Waaw, yow moom ku la xam-xam doo fen. Doo fen.
C'est pas parce que dama koy wéri pande ñu bëri comprendre ñu, mais pourquoi mu am jëkkër nëbb ko ba pare wax ne amul jëkkër?
Du yoon, lu ko dal moo ko teg boppam.
Ak ma suul sama ndey, sama yaay rek laa bëgg. Bu fekkee waxuma dëgg li ma sa àdduna, Yàlla bu ma ko am, Yàlla bu ma fekkeeti sama yaay, Yàlla bu ma gisanteeg moom ci kaw suuf.
Rawal barke Seydina Mohamed, yow doo fen. Seydina Mohamed laa la wax.
Eh xoolal bu fekkee lii naqariwu ma man ba ci kanamu àdduna, man xoolal dama ci jàngee leçon.
Dëgg la.
Képp ku ma waxati problème am di jooy, dootuma la dimbali. Man bàyyi naa loolu.
Dëgg la.
Bàyyi naa gis nit ci TikTok bi di ko yërëm di ko dimbali. C'est que Mena bi moo ma nax ñaata mois ñu nekk man ak moom, ñaata mois. Xoolal Miss Dior Moom lëfam li la fi dégg rek moo tax mu ñëw demandé nii.
Yàgg na de. Yàgg na de. C'est que booy yi ñoo foo.
Miss Dior mii la Salito ba filmé woon ay taatam. Miss Dior
Booy yi li ñuy dund ak li ñuy def du benn.
Yow Soxo.
Noo def Miss?
Dañoo foo.
Soxo.
Ba am nga jàmm?
Nuyoowu ma ak yow de. Xam nga yow Soxo da nga ñàkk jom.
Ah kon kon wàccal. Kon wàccal sama kër.
Ku toj sa cof ndey nga, damaa bëgg nga ubbi sa lëfa ndey nga bàyyi sama suuf.
Ñafal sa ndey fële yow ba Salito dugalee sa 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 cokko yu bejaaw yooyu ba léegi da nga am lu la naqari.
Yaa ngi may dégg? Damaa bëgg nga sa lëfa ndey tuunu ndey.
Ñafal sa ndey ci suuf. Boo amee looy jooytu nga dem jooytu kook Salito ba moom mi filmé sa bajo dugal ko. Man waxoo ak man ba ma filmé sa bajo, dama ne Miss Dior Boo amee lu la naqari, dangay def ni Dior Dieye. Dior Dieye ba Salito dugalee ay taatam, waxul ak man, Salito la waxal. Yow Salito bu dugalee sa data bu ñaaw boobu nga xamante ni sa cokko yi béjjaaw na, li nga magee Salito bëri na, nga ñàkk fayda, wàccee sa bopp, dem di kattanteeg Salito ba mu lay filmer di la yàq. Sama yoon da cee nekk. Yow fekkee moo la ci boole rek. Yow Miss Dior, Miss, yow am nga loolu doy jéemal lijjanti loolu. Salito mi dugal sa data bi mu ngi fi. Damay expliquer rek, man su may expliquer moom lépp laay wax mu leer.
C'est que kii moom, kii gel bii nii, moom li mu wax, version yi mu wax, yow li nga wax dafa leer. Yow ku la xam xam ni yow doo fen.
Nañ.
Yow mën nga ruube, yow doo fen moom.
Duma fen.
Man dëgg rek laay wax. Bu yeboo ñu naan ay suq la, ay Dakar ragal, ay nangam, man yooyu yàgg naa ko dégg, mais doo fen parce que yàgg naa ak yow, xam naa la bu baax. Bi may yéeg ci sa kii bi, sa live bi, loolu ay at la, ay at ci ginnaaw.
Dëgg la.
Voilà, kon war naa mën a xam sa jikko bu baax a baax a baax. Moom mii kay moo jaxase carte gi, ruy laax bi ba pare denc koog yi moom mii.
Man de ba ma déggee mu ni sama jëkkër ma dóor, damaa tiit man.
Man de loolu laa dégg même man.
Parce que amul jëkkër, déggoo ne ma la wax xanaa.
Amul jëkkër.
Amul jëkkër, jëkkër ji da ko abandonné dem. Loolu la ma wax. Man ma yërëm ko, di ko may sama xaalis. Mu naan man meew. Yow bu amoon jëkkër, man meew bi nàmpal doomam, lu tax man ma koy jënd man?
Ah waaw.
Pourquoi man ma koy jënd man?
Dëgg la, dëgg la.
Pourquoi? Eh, dama ni xoolal eh.
Dëgg la.
Ku am jëkkër nooy woowee soko noo waa léegi sa jëkkër na dégg lii.
Dëgg la.
Sa jëkkër na dégg lii, man maa ko wax. Billahi wallahi watallaahi, Mina Baby meewam laa, meew bu muy nàmpalee doom ji.
Dëgg la.
Du jóge ci ween wi, ween yi amul meew. Man maay jënd meew mi. Waa ku am jëkkër yow, lu muy ñaanee soko xaalis mu koy jox lu mu jëndee meew? Waxante dëgg, man duma defal nit toog fii di ko wax. Moom am na benn bis dafa dugg sama live naan soko mii bu ngeen ko xamoon di ngeen ko tóojal, di ngeen ko sujjootal, ndax nit ku baax la, day dimbali nit te du ko wax. Di commencé di wax man defal na ma lii rek, ma wàccee ko. Man ko Mina, ci suuf laa ko wax, man ko Mina, man bëgguma di defal nit mu taxaw ci kaw public di ko wax, bëgguma loolu. Bu ñaaratee sama dërëm dootul dem ci yow, duma bàyyi ma fen. Mina, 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 dama ni ñett xamuñu, ñeent xamuñu, waaye yow ak man xam nañu bu baax li nga ma wax. Rafetul de ni nga doxalee nii, ñaaw na trop. Jigéen juy sëy warul topp góor di ko ñaan xaalis te nekk ak boroom këram ba pare nga xamal góor boobu ngay waxal. Man daa fekkoon ma nekk ak Rara, mais su ma nekkoon noonu man naan naa la doxaan sax man comprendre, mais noppuma la, musuma la nopp, musuma am ci yow sentimental. Mais imagineel man ma xamoon loo ma man ma nekkoon ku toog nii, nekkuma ci dara, ma duggoon ci yow. Mina, li may wax ak yow nii, yow xam nga de, man xam naa. Yaa ma ni woon carrément sa jëkkër yow dalaa abandonné, nekkatul ci kër gi, bàyyi na la. 8 heures du matin ñuy waxtaan, 2 heures du matin ñuy waxtaan, 3 heures du matin ñuy xam nga bu baax li ma lay wax. Ma boole la ak Rara, boole la ak Salito Ba. Salito Ba di la doxaan, nga ni Salito Ba carrément man duma génn ak yow parce que wóoluwuma la, ndax yaa génne woon taatu Miss Dior, yaa génne woon taatu Dior Dieye, lii moo tax manumaa génn ak yow. Nga toog nga ni loolu amul. Yow yaa ngi ak sa jëkkër, kon xanaa sa jëkkër du fanaan sa kër? Yow ñuy def appel vidéo ba ay 2 heures du matin, 3 heures du matin, 4 heures du matin, boobu sa jëkkër fu mu nekkoon? Et j'ai pas compris moi. Awa Bousso, noo def?
Ci loo ne?
Waaw, maa ngi sant Yàlla.
Yaa ngi ci jàmm?
Alhamdulilah, je vais très bien.
Waaw, soo ko tey sama ñetti vérité laa am jëmale ko ci soxna si muy Mina.
Mina Baby.
Waaw, gis nga Mina Baby mi dafa am loo xam ne ni rafetul ci jigéen. Yow ku la dégg dégg Rara mu Sonko nu muy waxee, xam ne lu dul dëgg du yàgg. Te nit ki doo topp sa propre plaisir di woote di
Bis bu jëkkëram génnoon wax, Yéen ñi koy dimbali dootoo leen ko sax dimbalee ci bopp.
Dëgg la, mais xam nga dafa am loo xam ne nii moom bu fekkoon ne dafa divorcé.
Mais Awa, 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 ki takk sa jabar, marié ak moom, am ak moom ñaari doom, bëggoo sa jabar, noboo sa jabar.
Waaw. Ah, bañ a nopp, nopp na ko kay.
Waa Léegi bu dee yow sa jabar yow fase woo ko, moom mu wër ni moom amatul jëkkër, célibataire la. Jëkkër ji fan la ko dóoree? Dóoreewu ko ci biir kër gi.
Dëgg la.
Dóoreewu ko ci biir waañ wi, dóoreewu ko ci buntu kër gi. Dafa doon doxantu samedi di enjoy, dem noosi ji.
Dëgg la.
Lu ñu leer ñun ni jëkkër ji da koo gis ak beneen góor.
Dëgg la, comme loolu tamit ba tey, loolu tamit comme leeru la, buñ ci topp bu bëri. Mais man li ma am pour wax mooy, gis nga nit boo nekkee jigéen da nga am yenn qualité yoo xam ne divorcé sax taxul nga nekk ci yenn yi. Man du ma bëgg kenn yërëm ma ba may fen di wax yoo xam ne ndax moom la mu def jëkkër ji ba mu dóor ko arrêt bi, arrêt bi ku ko gis xam ne ci biir xolam la ko tibbee. Te jigéen da ngay di jigéen da ngay am classe.
Lan la ko def?
Lan la ko war a def ak fan la war a egg ak jëkkëram ba à ce point mu nekk def ko nii gaañ bu metti bi te mu juróog moom ñaari doom. Yaa ngi dégg?
Duñ ko laajte De.
Waaw, dafa am loo xam ne ñun jigéen ñi nañ ci bàyyi suñu xel te delloo suñu xel ci Yàlla. Femme divorcée nekkul femme perdue, da ngay am say valeur, am sa classe, am sa qualité. Su fekkee ni dafa divorcé, moom am na droit def lu ko neex, mais pas nga ni dama je suis divorcée ba pare nekk di am ay lijjanti ci suuf ak kalangaatoog dugg na fii, génn fii. Parce que tey bu fekkoon ni moom xam na ni divorcé wul, mais pourquoi moom mu nekk naan kële ki nga doon woo sànq kani bu dama xaar ragal ndax moo génne taatu diw, taatu diw.
Salito Ba Salito.
Waaw.
Xam nga lan la ko waroon a wax? Da ko waroon wax ni ko danga maa fekk ma nekk ci bu mu sëy, waaye dani ko li nga dugal taatu Dior Dieye ak data Miss Dior moo tax Salito Ba mënumaa génn ak yow ndax wóoluwuma la. Lii la ko wax.
Dëgg la, dëgg la. Mais
Jigéen ñi sëy war na tontu loolu góor bu lay doxaan.
Moom laa wax, moom ku góor ki deful lu ko war, parce que góor tamit at loo mën a doon amoo droit dóor jigéen à ce point, surtout mu jural la ay doom.
Loolu moom baaxul moom, dóor jigéen yoon.
Waaw, man côté boobu tamit am naa ci naqar trop en tant que jigéen comme jigéen, parce que nit ki waroo jàpp toroxal sa jigéen, mu ëmbal la, wasinal la, nekk ci ay tolof tolof ba ay nit di ko dimbali.
Dëgg la.
Mais nit ki tamit war nga xalaat ni suba day ñëw, moom ku jigéen kii tey mi ngi nii léppam feeru na si kii, ndax àdduna bi léegi kër la de, bu nit ñi yaakaar ne àdduna bi du kër.
Non, moom dafa jàppoon ni Man comme damay nelaw 8 heures, 9 heures laay tëdd man.
Dëgg la.
Ñi ma jege ñoo xam ban heure laay tëdd. Déggoo bi ma laajee Rara ban heure laay tëdd, lu mu la wax? 8 heures, 9 heures.
Mu ngo.
Parce que 5 heures du matin laa yeewu. Mu bàyyi ba ma tëdd nag, mu dem dugg ci live bu Kaliphone di expliquer jaar-jaaram ba waxaale fa ni am na jëkkër, jëkkër jee ko dóor. Te man Kaliphone xamu ko, man maa ko xam.
Dóor yi moom soo ko man dama bëgg nga jàppale ko si yàgg Rara ak ñun ñëpp, parce que dóor kenn amul droit dóor jigéen.
Man maa ko xam. Dóor yi moom jëkkër ji ku toj cottu ndeyam la.
Loolu dañ ko dafiy jeex.
Jëkkër ji ko dóor moom Déggoo ma la wax. Man dama soke moo tax mënuguma wax ci jëkkër ji.
Dëgg la.
Jëkkër ji ko dóor ku toj cottu ndeyam la. Li mu ko def nii lii moo gën a tuuti.
Waaw, kooku moom ku bon la, wax dëgg Yàlla.
Wuy ma, kaay ma dégg, kaay ma wax la nag. Lii mu ko def nii moo gën a tuuti li mu ko doon def.
Dëgg la.
Def ko dara, dóor bii du dara. Def na ko lu gën a pire lii. Déggoo ma xanaa?
Dëgg naa la.
Jëkkër ji def na ko moom mii Mina Baby lu gën a garaaw lii. Dañ doon waxtaan ba 3 heures du matin, des fois ba 2 heures du matin. Samay jour de repos, barki Seydina Mohamed, dañ doon waxtaan yow léeg-léeg ba fajar. Moom du nelaw guddi sax. Xam nga ban heure lay nelaw?
Xoolal loolu rek.
Ay 7 heures, 8 heures, 9 heures yooyu lay faral di tëdd. Moo tax ñi nekk Maroc faw ñu def attention ci faatu faatu ya nekk Maroc ak muur muur ya nekk Maroc. Ay tekkatu dil lañ.
Dëgg la.
Lañ lay nettali ba nga yërëm leen. Bokkul ak la ñu dund.
Dëgg la.
La cay dëgg duñ la ko wax. Dañ la wax nag ba yow nga am caw ñoom yërmande, yëkkati sa xaalis jox leen pour jàppale.